Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun Borom subhanahu wa taala, julli ci sangu mbindeefi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi amaat mbégte ngir ñëwaat ak yéen ci beneen jotaay ci jotaayu nafar yi, ñun ak yéen lu aju ci téereb suñu Borom subhanahu wa taala. Suñu jotaayu tey bi nag, incha Allahu taala, bala ñuy dugg ci, bu fekkee waxtu wi dañ ñu ko may, ci yenn ci aay yi nga xam ne rot nañ ñu war koo jàppalante yéen tey, dañuy jàngat lenn ci li jotoon a weesu, ay tomb yuñ ci mën a jële, lenn di dellu ci wàllu balaaxa. Ñii yëngu ci wàllu adab danañ soxla loolu, lenn ci wàllu bàyyiloo xel ba boo déggee kuy tafsir ba wax lu mu war a wax, nga xam ne kon li jaaduwul. Lenn li mu nekk ay secret yoo xam ne day feeñ ci biir Alquranu Karim. Alquran lépp a ngi ci biir. Innahu rabbi ahsana maswaay, innahu la yuflihu zalimun. Ñaari innahu yooyu, ñaari innahu yooyu, boo xoolee inna gu njëkk gi moom, inna giñ xam la, nga xam ne dafay nasab lism, rafa xabar. Inna xarfu tawkiid wa nasbin la. Ko defee damir bi nekk barabu nasab di lismi inna ji, rabbi nekk xabaram, di xabar inna ji, ñu rafaa ko. Xam nga ne rafaa gi du feeñ ndax dàmm gi dañ koy nattale ci lu jiitu yàgg. Loola ñiy jàng naxu xam nañ ko. Léegi inna ñaari ji nag moom, innahu laa yuflihu zalimun, inna ju xarfu tawkiidin la, waaye itam haaji damiru sha'n lañ koy, damiru sha'n naka lay mbir, naka lay mbir, damiru sha'n nekk barabu nasab di lismi inna, dégg nga? Laagi lekkin laag nafyu, yuflihu nekk fi'l mudaari boo xam ne dañ ko rafaa ci dàmm gi, az-zaalimoona nekk faayil bi. Jumla juju nag, jumla raawadatu lati moom moo nekk jumla boo xam ne amul barab ci li'raab, nekk jumla istinafiya, dégg nga? Jumla huwa fi baytiha nekk amul barab ci li'raab, moom it nekk silatu mawsul. Jumla xallaqa, xallaqat la bopp, moom it amul barab ci li'raab ndax boobu dañ ko ataf ci jumla istinafiya. Jumlatu xaalat boobu moom it amul barab ci li'raab ndax moom it dañ ko ataf ci jumla istinafiya. Jumlatu hiita laka boobu nag mer bu nasab nekk, moom it dañuy wax ne daanaka mooy liñ doon wax hiita laka mooy la mu wax moom mooy maa kii ma xawli. Noonu koy topp jumla yi daa bari la. Bu dee jumla ci xaala mooy amul barab ci li'raab ndax moom it istinaaf la boo xam dafa ñëw ngir leeral. A'uudu ma'aadallahi bi nekk barabu nasab, moom it mooy lam wax, mooy wax ji, mooy mahkiim xam lam la ñuy nett li ci wax ji. Jumla inna rabbi nag moom it amul barab ci li'raab ndax moom it jumla joo xam ne dafa ñëw ngir illa li tax du ma def lu ñuy tere. Innahu rabbi ahsana maswaaya moo tax mooy illa, jumla ta'liliya la. Jumlatu ahsana maswaaya nag moom it daa nekk barabu rafa di xabari, di moom barabu rafa la di xabari inna ji, di xabari inna, dégg nga? Jumlatu innahu laa yuflihu zalimun boobu mujj wax nag moom it amul barab ci li'raab ndax loolu badal la ci jumla yi illa ji, dégg nga? Innahu rabbi ahsana maswaaya ak innahu laa yuflihu zalimun. Jumla innahu laa yuflihu zalimun dañu wax ne jumla ba amul barab ci li'raab li annaha badalun min at-ta'liliya, dégg nga? Boo ñëwee ci wàllu balaaxa bi, boo gisee ci Alquran dañ ciy gis li ñu tuddee mboolem xeeti balaaxa yëpp da nga ko ciy fekk. Am na lu ñu tuddee tibaaq, tibaaqul ijaab am na, tibaaqu salb am na. Baat boo xam ne dana indi bi indi baat ba mu safaanool. Fa sadaqat ak kadabat, sadaqat ak kadabat, ñaari yi ngay seen noonu dañu am lu ñuy tuddee tibaaq. Bii mooy safaanu bii, waaw. Fa sadaqat de am na fu mu njëkkoon fa sadaqat wa huwa minal kaadibin ak fa kadabat wa huwa minas sadiqin. Kon sadaqat ak kadabat ñaari baat dañu am tibaaq.
Tibaaq mooy lan? Mooy ñaari baat la yoo xam ne ni bii safaan li bii di firi safaan bee moom la ba ca des moom safaan ba lay firi. Waaw, wax na dëgg, bii mooy li mu wax du dëgg. Ak mina as-saadiqiina al-kaadibiin, ba tey ñaari bay dañu am tibaax ñoom it. Fa kadabat wa mina as-saadiqiin ak fa sadaqat wa mina al-kaadibiin. Kon mina al-kaadibiina, mina as-saadiqiin, yooyu dañu am lu ñu tuddee tibaax ba tey, ndax baatu al-kaazib saadiqiina safaanam moom la kaadibiina di firi. Bank leen seen tànk yi ci ñi ko defut lay wax. Te adda boo ma alquran am na ñoo xam ne liggéey bi des na ci ñoom ba léegi. Ma leen ma dañuy fente xuma day jaar di jàll, waaye am na bu ma leen xoolee sama xol sedd. Innaki kunti min alxaatiin. Min alxaatiin boo ko déggee mooy lan? Loolu day mel ne xaatiin jëm mu sakkar salim la, waaye foofu dañoo foog góor ñi notal ko ci jigéen ñi, ndax góor ak jigéen la ñëpp. Innaki kunti min alxaatiin, xaatiin boobu day notal, dañu wax ne min baabi taxlibi dukuri ala inaas, day dugg ci buntu notal góor ñi ci kaw jigéen ñi, ndax min alxaatiin góor ak jigéen ci yam. Kon daa notal góor ñi ak jigéen ñi, ñoom ñëpp ay góor ak jigéen la. Am na ñuy ñaawal ci góor ñi, am na ñuy ñaawal ci jigéen ñi. Moo indi baat boo xam ne da leen di boole ñu boole alxaatiina, baat la boo xam ne notal na góor ak jigéen. Xam nga alxaati aat mooy ay jigéen kese, waaye alxaati oona nag mën naa jamtal góor yi kese ak góor ak jigéen. Dégg kon min babi taxlibi dukuri alal inaas. Falamma sami'at bi makrihinna, ba tey loolu ci balaa wax, falamma sami'at bi makrihinna, makru boobu dañ ko istiaara, dañ ko abbu jublu ci jëw. Ay falamma sami'at bi ghibatihinna, xam nga ñu ngi ko doon jëw, ba mu déggee ñu koy jëw, mu andi baatu makru, mu taxaw taxawaayu jëw gi. Al ghibatu wal makru daa am lu leen niroole. Li leen niroole mooy kuy jëw da koy nëbb, kuy fexe da koy nëbb. Kon alaqa bi jaar diggante jëw ak fexe, alaqa bi mooy al ixfa. Kii jëw day nëbb, waaye kii fexeel nit da koy nëbb. Kon ñoom ñaar relation bi jaar seen diggante mooy niroo gi. Niroo gi tax ñu am baat bi àbbal ko àbbal baatu xiiba teg fi palaasu makru. Fa lamma sami'at, au lieu kon mu ne bi xiibatihinna, mu ne bi makrihinna, ndax xam ne kii fexe day nëbb, kii jëwit day nëbb. Wa qatta'na aydiyahunna, loolu istiaara la, ndax xam nga ne daa andi baatu xatu mu taxaw taxawaayu jaru, dagguñ loxo yi de, complément yi dañoo blessé seen loxo yi, mooy dañoo gaañ seen bopp, waaye dëgguñu loxo yi de, dégg nga. Waaw, kooku day boo xoolee fu lafzul qat lañ istiaara, mu taxaw taxawaayu jor, mooy jam-jam. Ay jarax na aydiyahunna mooy gaañ nañ seen loxo yi. Léeg-léeg alxuraan dañ indi baat boo xam ne da nga xam ne li nga ciy déggee mooy lan, maanaam du lépp la. Dana ja'alu asabi'ahum fi aadaanihim, ndax baaram bi yëpp lañ dugal ca nopp ba, loolu kon dañuy gaañu di. Dara ca baaram yi rek, dara ca baaraam yi rek. Booy sakk say nopp ke dara ngay def ci baaraam yi, waaye ja'alu asabi'ahum fi aadaanihim, mu fekk nañ seen baaraam yi dugal ko seen loxo yi, seen noppee, buñ ko dugalee baaraam yëpp gaañu di. Asiru xamran, foofu majaas mursal la. Majaas mursal mooy lan? I'tibaaru ma sayakunu, maanaam maa ngi naan sàngara, jamono ji mu koy naan nekkagul sàngara, waaye dana ko mujj doon. Loolu majaas mursal lañ koy tuddee, dégg nga, ci balaa bi i'tibaari ma yakunu ay inaban yaulu ila xamrin, day mujj nekk sàngara, dégg. Loolu ay tomb la yoo xam ne ay nukat la yoo xam ne ci wàllu balaaxa day feeñ ci téere bi. Beneen njariñ a ngi nii boo xam ne njariñ lu am solo la, mat naa bàyyi xel, ñu war cee jàng bind yu bare bari. Mooy dañoo wax ne Yuusufa, xam nga wax naa la léegi ne kam jàpp ne mooy mucc ci ñoom, waxoon nañ ci aaya ba démb, da ko wax ne uzkurni inda rabbik, boo demee nag ma na nga fàttali buur bi samay mbir ne dañ maa tëj ci tooñ ngir mu génn ma ci tooñ gi. Xam nga loolu wax, loolu nag kuti na ko seer, maanaam kii ne daal loolu am na lu mu ko andil. Dañoo nettali ne Jibril daa ñëw ci Yuusufa, te boobu mi ngi ci kaso bi, mu di ko yedd. Lu mu ko wax? Jibril daa wax Yuusufa ne ko: yow Yuusuf, kan moo la musal ci say bokk bañ la bëggee rey? Kan moo la ci musal? Yuusufa ne ko: xanaa Yàlla, Yàlla de moo musal ci ñoom. Jibril ne ko: kan moo la génne ca bënn ga, mooy kàmb ga ban la fa dugalee, kan moo la ca sowe? Yuusufa ne ko: xanaa Yàlla suñ borom de moo musal ca kàmb ga ba ma ca duggee. Jibril ne ko: kan moo la musal ci ndaw si ba mu bëggee sàkku ci yow lu bon? Kan moo dox sa diggante ak ndaw si? Yuusufa ne ko: xanaa Yàlla, Yàlla de moo dox sama diggante ak moom. Jibril ne ko: kan moo soppi pexey jigéen ñi ba mënuñ ci yow lañ doon sàkku? Yuusufa ne ko: xanaa Yàlla.
Yàlla de moo dox sama diggante ak pexe jigéen ñi. Jibril ne ko waaw, lu tax nga bàyyi sa borom moomu dem di laaj mbindaafam? Fi nga doon romb yëpp Yàlla la ca sowe, tey nag nga bàyyi fi sa borom di sàkko dimbali ko ci sa moroomu mbindaafam. Cey Yàlla. Ci la Yusufa daal di wax ne ah sama borom, loolu le baat la boo xam ne daa rëcc ci man, dama juum daal, baat la boo xam ne daa rëcc ci man, maa ngi lay ñaan yow Yàlla mi nga xam yaay Yàlla Ibrahima, di yàllay waa kër Ibrahima, di yàllay yonent Yàlla Yaquba alayhimu salaam, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga yërëm ma. Jibril ne ko liñ lay mbugale ci loolu mooy lan? Mooy da nga sax ci kaso bi am lim ci ay at, loolu lañ lay fitna. Moo tax fitna yi nit ku baax du bokk fitna yi mooy gën a metti. Li la Yàlla yi fitnaale mooy da nga fi am juróom-ñaari at kon ci kaso bi, loolu mooy mbugal yi. Loolu loo ciy dégg mooy ku la gën a sell rek moo la war a gën a moytu. Est-ce que xam nga nit dana yéeg di yéeg di yéeg di yéeg ba kawe, xëy bis def lu ko wàcc, mu war a yéegaat. Yàlla nañ ci Yàlla musal, li ñuy tuddee këpp yalwaan. Waaw, fi mu ne nii seytaane bu la munta yàqal day jaar ci ay nit ñu la yàqal. Ngay jëf di sellal, di jëf di sellal, di jëf di sellal ba am bis rek mu ne xaaral kii daal mënuma ko yàqal, waaye xaaral ma provoqué ay nit ñu yàqal ko. Mu jaar ci nit kooko tooñ la, tooñ ko yóbbule nga wax lu wër ta wax, daal di yàqule. Loolu rek la bëggoon moom. Waaw, moo tax dee leen tey, surtout na kuy sellal kémtu lay kattanam. Waaw, boo gisee sax ñuy faral di wax ne saa bu la nit ñi dee tagg ngir da ngaa baax, xam nga ne yow ku baax nga, donte nag ki baax du gis ak mbaaxam, li ñuy seede ci moom lépp da koy jéggi di jàll, du ci bàyyi xel. Waaye saa bu jàppal ne saa bu la nit dee tagg dangay bàyyi xel, dangay dawal ci sam xel ne boo moytuwul seytaane ko roof, daa bëgg ma yëg saa bopp donc ngir yàq li may jotoon a am. Moo tax ñuy faral di wax ñaan googu, allahumma la tuwaaxidni bima yaquluuna waghfir li ma la ya'lamuun waj'alni afdala wala xayran mimma yazunnuun. Loolu dañuy bëgg saa bu la nit di lay tagg, di lay tagg ngay ñaan ñaan googu ci suuf, dee ko ñaan. Bu la nit naan si ak ay diw ak a baax diw naan di wax noonu, saa bu ne sëggal tey répété ñaan gii ma la wax, allahumma la tuwaaxidni bima yaquluun. Yàlla boo ma jàppee lii ñuy wax, dégg nga, allahumma laa tuwaaxidni waghfir li mimma laa ya'lamuun, waghfir li ma laa ya'lamuun. Yàlla na ma jéggal liñ xamul ci man tax ñuy wax, te am na lu may def loo xam xamuñu ko. Waghfir li ma laa ya'lamuun, Yàlla na ma jéggal liñ xamul. Waj'al nii xayran wala afdal mimma yazunnuun. Yàlla nga ma def ma gën fi ñu jot ci man bay wax. Loolu dee ko ñaan saa su ne. Boo ko mënta wax ci arab it nga di ko wax ci wolof. Yàlla boo ma jàppee li ñuy wax, Yàlla na ma jéggal liñ xamut, Yàlla nag ma def fu gën liñ may seedal lii. Waaw, loolu boo ko dee def Yàlla mën na laa musal ci yëg sa bopp. Waaye yow a yow ju tegaloo, yow a yow ju tegaloo, bu taa dëkk rek léegi nga ne man a daa xamul, damaa xamul sa bopp, man mii la. Te boo ne man mii la daal di yàqule. Kon nag wax gam wax ne Yàlla maa ngi ñaan nga yërëm ma, damaa juum rek, loolu jëlewu ko ci, génnewu ko ci, ndax dane ko sama bëggal mooy lan? Mooy nga sax ci kaso bi tolloog quelques at, quelques at yu demee ne juróom-ñaari at la. Juróom-ñaari at métti na, métti na ci benn baat de. Juróom-ñaari at metti na lool. Loolu nag li koy waral mooy noo selle rek. Gis nga Sëñ Tuubaa nett na ci biir Masaalikul Jinaan ne benn waay boo xam ne genn kilifa gu mag goo xam ne nii nee na xañ nañ ko taxaw guddi, da mu daan bëgg a taxaw guddi waaye du ko man, xañ nañ ko diir bu yàgg. Te la tax ñu xañ ko ko weesuwul, daa gis kenn ci góor Yàlla yi muy jooy, muy jooy. Nee na mu wax ci xelam ne kii day ngistal, waxu ko ci làmmiñam de, ci xelam la wax ne ah waa ji daal day ngistal rek. Wax gi mu wax ci làmmiñam ne kii day ngistal ci xelam, astafurlah mën a làmmiñ, wax gi mu wax ci xelam ne kii day ngistal, loolu jural na ko ñu xañ ko taxaw guddi ab diir bu yàgg mënut a taxaw guddi. Looloo tax nit ñi dañuy bàkkaar ba noppi yàqal la yow. Moo tax bu ñu defee bàkkaar bul ca yanu yow, ñaanal ko njëggale Yàlla tey am fa, waaye bul commentaire mukk, commentaire da lay teeral ca bàkkaar ya. Mu am nag benn bàyyiloo xel goo xam ne mat a bàyyiloo xel la. Xoolal fii alquran rek ay alquran seet, xoolal borom xam-xam yi dañuy wax ci baat wastabaqal baaba, wastabaqal baaba. Ñaar ñoo ñan ñaar ñoo doon njëkkante bunt ba? Yusufa ak soxna sax.
Kenn ku ci ne am na yitte. Luy yitte ndaw si? Jot ci Yusufa, mu defal ko la mu bëgg. Loola mooy ay xelam. Kon ñëpp mën nañoo fëxandoo, waaye duñ bokk yéene. Loolu dañ ciy dégg ne ñëpp mën nañoo duggandoo ci mbir, waaye bokkuñ ci yéene. Moo tax olof nee na sax li ñiy gàmm ak ñiy ras dem bokkuñu. Mën nañoo dawandoo fi ni nii, gàddaay bi ñuy gàddaay Màkk di ñëw Madina, mbooloo mën nañoo gàddaay waaye bokkuñu yéene gàddaay. Te xadisu mahallu wurudi xadis innamal amalu binniyat dëggal na lul muhaajiru ummi nangam. Ñu njëkkante buntu ba daw, ñaari daw yii daw, ñaari daw yii bokkuñu de. Kii day daw ngir bëgg lu bon, kii day daw ngir mucc ci lu bon. Kii day daw ngir bëgg lu bon, kii day daw ngir mucc ci lu bon. Moo lay xamal ne saa bu ñu la xëccee ci lu bon ngay daw rek, am nga roykaay bu baax mooy Yuusuf. Waaye saa buy xëccee nit ci lu bon rek, am nga roykaay bu bon mooy ndaw sax. Ginnaaw ba mu tuubagut, wala ginnaaw bi tuub na, day mel. Sariya nag, lislaam nag daa doy waar. Mën ngaa def lu garaaw, tuub mu far lépp. Waaw, mën ngaa def lu garaaw, tuub mu far lépp. Est-ce que ci siira ndax ki rey Hamza reyul Musaylamatul Kazzab? Yaakaar naa su ma juumul la, ki def na lu garaaw rey Hamza, ki nga xam ne mooy sayyidu shuhada, mu rey ko ndax dañ ko fay, dañ ko digoon na bu ko reyee ñu goreel ko, al-Wahshi, mu jam ko, mu sànni ko kaj rey, bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Hamza. Dégg nga, ngir Hind moo ko doon reyloo, Hind reyen mu doy waar. Waaw, waaye yaakaar naa mujj na tuub moom Wahshi. Ba xare bi ñu doon def, yaakaar naa est-ce que moom reyul Musaylamatul Kazzab? Yaakaar naa yenn ci siira root ne xum wér na am déet. Mais xoolal, def lu rëy, wëlbatiku ci jaahil ga, dugg ci lislaam, def lu rëy, muy noonu muy manoore. Te ki nekk ci jahlu lu mu def, bu duggee ci lislaam, lislaam day far lépp. Moo tax yitte ji, fëxandoo gi, fëxandoo nañ, waaye bokkuñu yéene. Mooy wax wastabaqal baaba. Loolu ixtisaarul Qur'an la. Ixtisaarul Qur'an mooy lan? Mooy day boole maana yu bari ci ay baat yu néew. Fii dafa boole ay maana yu bari ci ay baat yu néew. Maana yu bari mooy lan? Dangay wax ne fi ne wastabaqal baaba, da nga ciy dégg yi may waaj a wax yépp. Mooy raawadatu an nafsihi wa abaa, sàkku na ci moom, bëgg a jot ci moom, Yusufa gàntu. Benn, azamat ala an tujbiruhu bil qasri wal ikrah, bil qasri wal ikrah, mu dogg ci bëgg koo forcé ngir def loo ko lu bon, muy ñaar. Fa haraba minhu Yusuf, fa haraba minha, Yusufa daw, daw ndaw sax. Fa tasaabaqa naxwal baab, ñu door a njëkkante jëm ci buntu ba. Kon gis nga mbir, gis nga kon est-ce que wastabaqal baaba ni mu toll noonu rek noonu la maanaam yi toll? Baat yi gis nga li muy gàtt gàtt, waaye yaa ngi ci dégg ne ndaw si sàkku na ko mu gàntu, ndaw si bëgg koo forcé, ñu fëx jëm ci buntu ba. Waaw, kee di daw ngir bëgg a mucc, kee di daw ngir bëgg koo jàpp. Waaw, ñaar ñi dàq sax, ñaar ñu dàq ñoo gis loolu la sax di, moo xam dàq ci àdduna, moo xam dàq ci diine. Waaw, ñaar ñu dàq nii, kii dàq diw, asami buy dàq Cheikh Fall, asa da ko bëgg jàpp, Cheikh Fall bëgg a raw. Waaye loolu dàq fii la, bokkut ak dàq gi ñu wax nii dem moom, Yàlla ci Yàlla musal. Waaw, kooku alquran day indi ibaara bu néew bu jot lool, boo ko saraa mu andil la maanaam ñaari baati alquran mën nga cee, wala ñetti baati alquran, wala benn baatu alquran mën nga cee saraab téere. Walakum fil qisaasi xayaa, walakum fil qisaasi xayaa. Kooku day maanaam problème société lay réglé. Sëñ Cheikh Ndiaye mi bu ubboon ay bëtam jox ko temps, mën na ci taalifub téere, ndax li mu dajale ci naxu, dajale ko ci dégg siira, dajale ko ci taarix, dajale ko ci luxa, dajale ko ci usulu fiq, yooyu bu ko sottee ci walakum fil qisaas xayaa, dajale ko ci usulu tafsir ak ilmu tafsir, bu dajale pàcc bu mu ci jël mën na caa bind lu baree bare mujj doonu téere. Kon sëñ Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay xaar nga bindal ñu ci téere ji walakum fil qisaasi xayaa. Waaw, alquran na ko wax, nee na walakum fil qisaasi xayaa, mboolem wàllu deret yëpp, jamante beeg, rayante beeg, lépp lu aju ci wàllu deret mënees na ko leerale ci walakum fil qisaasi xayaa, lépp lu aju ci wàllu deret. Anna nafsa bin nafsi Wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal usna bil usni wa sinna bi sinni wal juruha qisaas. Waaw, wal juruha qisaas. Yaa ngi dégg? Bakkan bakkan a koy fay, nopp nopp rek, bëñ kolleti sa bëñ rek. Waaw, maanaam alxuraan bu defoon bu ñu doon doxee noonu, bu ñu doon doxee noonu léegi gars yi arrêté. Waaw, ku rey nit ñu indi la ci kanam mbooloo mi rey la ñëpp gis, daal ne ku ko fi def nii rek amul baale. Kon léegi rey gi jeex, ndax nit ñi dañoo bëgg seen bakkan yi. Ku dóor bëñu nit mu naaw, ñu dóor sa bëñ mu naaw. Waaw, ku dagg nopp nit ñu dagg sam nopp rek mu jeex tàkk. Nga doon ngat no nga doog nga dun nga tudd ndagg nopp mu tudd ndagg nopp. Waaw, wal juruha qisaas, ku jam nit ñu xool fa nga toll, fa nga ko jam, fa nga ko jam ñu jam ko fa. Lu dul jam yoo xam ne day sànke, am na jam yoo xam ne kenn du ko fayoo moom. Jam boo xam ne li tax waa ji mucc chance la, buñ ko fayoo waa ji mën naa dee, loolu kenn du ko fayoo ndax wóor jam boobu moom kenn du ko fay. Da ko jam yuur gi génn, da ko xaañ ba yuur gi génn. Waaye nag mu dund ci jamono joo xam ne dañoo avancé ci wàllu faj, ñu faj ko ba mu wér, kenn du woo waa ji di ko di fayu. Bi chance la am daa war tëddee rek. Boo fayee bu ma yow na yuru waaja yi tasaaroo, ndax boo dóori nii bu tasaaroo ba du ëpp. Yu mel noonu kenn du ko fay moom. Yooyu moom xanaa diya la ñuy wax, diya. Waaw, gis nga kon wala ko fil xisaas xaya. Kon alquran day indi wastabaqal baaba yi noonu, dégg nga, day indi benn baat wala indi ab jumla mu gàtt nga mën caa saraf ci rek. Est-ce que xam nga am na koo xam ne même ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam day indi ay baat, yonent bi dañ ko jox jawaamiul kalim. Alquran moom dama ko jëlal, waaye wax yonent bi day am jawaamiul kalim, day indi baat yu néew ñu mën caa saraf ci. Xool laa darara wala dirara, am na ku ci téere boo xam ñaari xaaj la, xam-xam du caaxaan. Laa darara, ñaari baat yi la wax, laa darara wala dirara, ñaari baat yi am na ku ci. Man yor naa téere bi sax, téere bi mi ngi tudd qaidatu, su ma jubut, qaidatu laa darara wala dirara, qaidatu laa darara wala dirara, laa darara wala dirara. Nga teel ci téere boo xam ñaari xaaj la, nga ni téere nag naar yi dañoo garaaw de, man a taalif ko ci sala dañoo garaaw de. Am na ko taalif na téere boo xam yaakaar naa téere bi yaakaar naa 80 xaaj, 80. Xam ci lu mu ko jël, taarixu madinati Dimashq Ibnu Asakir, téere bi yaakaar naa 80 xaaj la, xaaj yi bari na fii lool. Waaw, kon alquran a ngi noonu. Ñu ñëw nag tey moom yaakaar naa dañuy yem ci darasaat yi rek. Ñu ñëw nag pour lii moom or kii la, lii moom avertissement la ci boo toogee ci kuy tafsir, lépp loo dégg mu nettali ko, te boo ko takkee ci tolluwaayu yonente yi mu dàqoog mbañum rus weddi ko, wérut wérut de. Day faral di ñëw nag ci tafsir yi, kenn lu ci bari boo demee ci ulumul Quran dañ lay leeral ay israiliyaat. Xam nga la mooy Israël? Mooy ay xissu yu nekk jëlee ko ci banu Israël. Yooyu nag dañ ko xaaj ñetti xaaj. Am na xaaj boo xam ne daa rot, bu ñëwee ñu natt ko ci alquran sunna mu dëppoo moom dañ koy nangu. Am ci xaaj boo xam bu ñu ko nattee mu wute alquran sunna dañ koy sànni. Mu am xaaj boo xam ne nii xamoo fu mu dëppoo ak alquran, xamoo fu mu dëppoo ak alquran sunna, xamoo fu mu wute alquran sunna, amoo ci loola leer, kooku dañ cey def tawaq, dañ koy maandu, doo saxal doo weddi. Ndax boo saxalee mën ngaa saxal aw fen, boo weddee mën ngaa weddi lu sax. Moo tax israiliyaat yi nañ koy moytu, mooy li ñu dugal ci tafsir te bokk ci. Ni ay mawduwaat amee ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadiis yu ñu tëral la waaye wérut, noonu la amee ay israiliyaat. Am na ci yu ñuy nett li jëlee ko ci ay yonent yoo xam ne benn saxu ci, dara wéru ci. Bala ngay wax Yusufa, yonent Yàlla Dawuda la ko suñu borom jéggalee, am na yu ñu nett li ci israiliyaat yoo xam ne nii loola ab yonente nit ku baax ñi rek war ngaa jomm, war ngaa xam ne jomm na mu di ko def, waxuma la ab yonent. Mooy li ñëw ci suratu ci kii ci saat ñaar ñi fekk booba ne xissa bi ni ñu koy nettali, inna hada axi lahu tis'un wa tis'una naaja wa li naajatun wahida fa qaala akfilniha wa azzani fil qital qaala laqad zalamaka bi su'ali naajatika ila ni'aji. Foofu yenn ci israiliyaat yi dañuy nettali ay mbir yoo xam ne naan daa amoon Ñi ànd ak moom koo xam daa am soxna soo xam da ko bëgg. Astaghfirullah. Léegi nag allahu akbar, li may wax nii sax maa ngi koy, waaye damay bëgg foo ko déggee rek yow nga weddi ne loolu wérut, ndax loolu daa jomb ab yonente. Ab yonente Yàlla koy aar, te Yàlla bu ko aaree day am amaana. Amaana mooy doo def lu araam, doo def luñ sib, ndax boo defee lu araam wala def luñ sib rek da nga xiyaana, te ab Yàlla du yónni koy wor. Waaw, Yàlla du yónni koy wor mukk. Waaw, te boo saxalee lii rek sax nga ne def nañ luñ tere. Léegi du ma ko nettali ci moom, waaye dama koy misaal ci am Mor Ndiaye rek, wala am Mor mu sant ma nangam, Mor baal ma dégg, am benn waay daal ci gàttal, ab benn waay boo xam ne daa am ci ñi ko ànd, ñi mu àndal, ku yor soxna mu bëgg ko. Léegi nag bu xare yi am muy fop muy yónni borom kër ba ci xare ngir bëgg ñu rey ko ba mu jël soxna si. Xam nga ne wala wax ay misaal lay joxe, du ma ko nekk ci daw yun junlu naa ko ci, waaye yu mel noonu daal xam nga ni xanaa war ngeen a jëli la ma jiwloo, war ngeen ko jëli. Kon jur may jaar ci li may maanaam am benn waay bu am soxna nekk kilifa yor doon général, doon ku jiite mbooloo, xare mu xare di am na sa diggante pour woote nit ñi l'islam. Ci biir ñi nga àndal mu am ci koo xam ne daa am soxna soo bëgg, nga bëgg mu dee tax nga di ko yebal ci xare ngir bëgg ñu rey ko ba nga jël soxna si. Loolu xam nga li ma la wax, loolu waroo koo nangu ci nit ku sell ni, waxuma la ak ku ñuy wax ne ku Yàlla tànn la, dégg nga. Yooyu ay kii la. Fekk booba alquran ni muy nettali mooy loolu inna ñu bëgg koo kii, ñu ne ñaar foofu lañ ko alquran jégg, liñ nettali foofu mooy ñaar ni ko alquran nettali rek lañ war a jëm. Inna hada axi, ci sama mbokk la, lahu tis'un wa tis'una naaja, daa am 90 nag ak juróom-ñeent, wali naajat waaye man ma am wenn nag, mu bëgg koo jëla dal. Ba mu waxee ba daane ñii dañu wax ne daa digluwul kële, kii daa daane mu ne ko laqad zalamaka bi su'ali naajatika ila ni'aji. Ñi dégg naa ñu wax ne kon ñàkk gi mu ñàkk a diglu kee daa kii wax rek mu ne ko moo la tooñ. Xam ne yu mel noonu la ñuy wax, am nañu wax lu dégg, waaye ala kulli xaal la ñuy nekk li jële ko ci moom yow bu ko dëggal mukk, ndax loolu saxut, ab yonente du def yooyu. Léegi nag Yusufa mi ci digganteem ak Suleyxa daa am yenn yu ñuy nekk yoo xam ne loolu dama koy jaar sa nopp bi, jaar gi ma koy jaar sa nopp mooy saa boo déggee nit di tafsir wax ko nga ne ko sëñ bi loolu ay israiliyaat la de, lu wérut de. Am na amoon na ci bi ma demee Dakar fee ci conférence ba, am na ko daa net lu mel noonu, benn waaye xam naa ne ab jàngkat la, mu ne ko da nga war a egg ci nangam nangam, waa ji ne ko israiliyaat la, israiliyaat la, israiliyaat la. Mu ne ko lan? Mu ne ko israiliyaat la bokk. Waa ji waaye déedéet, mu ne ko déet, israiliyaat la bokk. Da caa insisté daal. Waaw, lay faral di am da ngay toog ci jotaay tafsir nit ne ci rënkañ te du ko rey. Ñoom ci hammat ak hamma, hammat wala qad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana. Gis nga ay boobu ay wax yu bari gars yi dañ ko ci wax naan Yusufa, waaye man ma du ma tudd Yusufa sax, waaye damay tudd benn waay rek, benn waay naan benn waay beekat demoon na ba jege ndaw si, benn waay bee seexlu naa wax ji nag, man damay wax nii rek pour bu ngeen ko déggee man ko weddi, ndax bu ngeen ko déggutoon nit mën na ko wax nga jàpp ne loolu sax la te loolu amut. Kon daa feex bi ci wax gi mooy foo ko gisee weddi ko ba tëdd ci naaj kër gi, ba tëdd ci kër gi, ndax du dëgg, du dëgg daal. Naan Yusufa ni bu nit an astafurlah man naan waajee ba mu bëggee jot ca ndaw sa moom waaja dem na ba jege ko, ba jege ko ba sës, bàyyam feeñu ko, baa ko bàyyam feeñee daal di maanaam daal di matt baaraamam, mu daal di reculer deltu ginnaaw. Loola xam nga ne dëgg-dëgg warees na ko junl, warees na ko rusloo tudd ci ay nettali, dégg nga. Waaw, lu ko ci dugal nag lañ xamul moom, dégg nga. Moo tax Ibn Abu Saoud nee na am na ay xuraafaat ak abatil, ay caaxaan yoo xam ne nii nopp mënu koo dégg, xel mënu koo nangu, da koy delloo. Loole léegi nag lan moo waral yu caaxaan yooyu lenn ci ay mufassiroon di ko dugal seen biir tafsir? Waaw, xam nga ne ñëpp xam ne Yusufa as-Siddiq nabiyun karim, ab yonente bu tedd la, kenn du ko nattale. Ibnu nabiyin karim, ab yonente la, di doomi yonente, di sëtub yonente. Yusufa ibnu Yaquba ibnu Ishaq ibnu Ibrahim, nabiyun ibnu nabiyin ibnu nabiyin ibnu nabiyin, nga xam ne moom yomul rek ci doon ab yonente kese, yonente la, di doomi yonente, di doomi yonente, di doomi yonente. Min Yaquba, Yusufa min Yaquba Min Ishaq min Ibrahim. Ah, kon yonent bi yonent la bu tedd, di doomu yonent bu tedd. Te xam ngeen al ismatu min sifatil anbiya, maanaam aaru ci melokaan anbiya yi la bokk. Kon nañ bàyyi xel tey maandu te sellal yonent yi, te kuy taalif téere nga fexe ba yii nga génne ko ci. Booy tooy booy liirub téere tafsir ba egg ci it nga def ko bay na xaw seen booy wax ay nit comme ni ma def ak gaañ yi rek, ba fuñ ko déggatee xam ne saa buñ nettalee ab xissa boo xam ne dëgg dëgg dàqonte naag war may ab yonente nga weddi ko yow, daal lii day dama yaakaar ci israiliyaat lay dugg, waaye su ko naw. Ñëpp xam ne seq ak jigéen ju la dëgganut jarima la ak tooñ la, kirim la, kirim la, xam nga bokk ci kirim yi gën a bon. Naka la ko ab yonente di bëgg a def, nan lay mën a nekk? Waaw, kon tey danañ duñu yem foofu, dañ lay indil ay tegtal yoo xam ne fukki tegtal yoo xam ne day firndeel ne yonent Yàlla Yuusuf suñu borom musal na ko ci loolu. Fukk bi ci njëkk, xanaa ku bëggoon a def lu dul noonu buñ la wooyee dana yomb. Gantu gim gantu ci kanam Zuleyxa, gantu gu dëgër këcc, qaala ma'aadallah, loolu mooy firnde bi njëkk buy firndeel ne Yàlla musal na ko ca loola. Benn, innahu rabbi ahsana maswaaya innahu laa yuflihu zalimun. Kon dafa gàntu gantu ba tëdd ca ker ga ci misaal. Benn ñaareel ba mooy daw gim doon daw ginnaaw bi mu tëjee bunti, loolu day firndeel ne daa bëgg a mucc. Mu tëj fépp, wastabaqal baab wa qaddat qamiisuhu min dubur. Kon daw gam doon daw firndeel na nit ne dëgg-dëgg lii loolu ñuy nettali Yuusufa mucc na ci. Ñaar ñetteel ba mooy gënal gim gënal dugg kaso ci def aw ñaawteef. Rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kaso ma gënal foofu mooy Yàlla gi may woo. Boobu mooy ñetteel buy tegtale Yusuf mucc na ci loolu. Ñeenteel ba mooy Yàllaa ko tagg, Yàllaa ko tagg ci ay barab yu bari. Innahu min ibadinal muxlasin, innahu min ibadinal muxlasin, ak aataynaa hukman wa ilma. Waaw, ndax nit mën naa nekk ku sell bu fekkee day ittiwoo ñaawteef ji ko def? Ku ittiwoo ñaawteef kay du doon ku sell ba Yàlla na min ibadinal muxlasin, loolu xel mënu ko nangu. Kooku mooy ñeent ba. Juróomeel bi mooy lan? Gone gi ñu waxoon ci ginnaaw moo seede nag. Gone gi Yàlla wax loo ba mu seede, nekk ca lal ba ci berceau ba, joxe lay wu leer nañ, wa shahida shahidun min ahliha, ba aaya ba jeex. Juróom benn bi mooy jabari buur bi pëcëb bopp moo mujj reconnaître ci ne moom moo ko def, moom moo ko doon sàkku. Wala qad rawattu an nafsi fastasama, loolu moo ko mujj na moo nangu. Kooku mooy juróom benn bi. Juróom ñaare bi mooy lan? Yusufa dafa sàkkoo xetli ko ci boromam ngir Yàlla musal ko ci pexe jigéen ñi. Fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahunna. Kon loolu it day firndeel ne ku set la. Juróom-ñette bi mooy lan? Mooy mandarga yu leer naññi, firnde yu leer naññi ci ne ku set la, ndax dugal gi ñu ko dugal kaso ba ngir bëgg nit ñi bañ cee wax. Summa bada lahum min ba'di ma ra'awul ayat la yasjununnahu hatta hin. Dégg nga, juróom-ñeenteel ba mooy ñàkk gim ñàkkoon na, maanaam ñàkk nangu gim ñàkk nangu dugg génn kaso ba, lu may daa toog ca kaso ba ba ginnaawam ba ndang. Kon ñàkk gim ñàkk génn, loolu dana ñëw ci kanam ci yoon ma ñàkk gim ñàkk génn ci kaso ba ne du génn, mooy ñàkk nangoo génn ci kaso ba lu may dafa set. Loolu day firndeel ne ku set la. Irji ila rabbika fas'alu de foofu mooy lan? Mooy waaw, irji ila rabbika fas'alu ma baalu niswati allati qatta'na, niswati allati qatta'na aydiyahunna. Dégg nga, ba ko fukkeel mooy lan? Mooy reconnaître, reconnaissance bu leer nañ boo xam ne jabari buur bi moo ko reconnaître boppam, ak jigéen ñi nga xam ne ñoo àndoon, jigéen ña ñoom ñëpp ñoo reconnaître ci ne Yusufa ku set la, Yusufa ku set la. Qaalat imraatul azizi laa naxasxasal xaq, dëgg gi nee na nañ, ana raawattu an nafsi, xanaa lu daal leer, wa innahu la mina sadiqin. Kon yëpp day firndeel ne ci Yusufa ku set la. Loolu nag doy na aw lay wu leer nañ tegu Yusuf aku sellam. Ñu teg suñu baaraam foofu. Kon gis nga, ku Yàlla bëgg nga mucc moo lay layal, ku Yàlla bëgg nga mucc moo lay layal. Kon Yàlla ñu Yàlla sàmm te aar te musal ci ndog. Kon yu ay jàngat la yoo xam ne dañ ko doon ay taxaw seetlu la, te liñ jotoon a weesu ci saar bi ñu war a ubbiwaat xër bu bees incha allahu taala. Xam naa nag bootu ñaari fan yàpp ñett la ñuy tafsira taxaw na, xam naa ne bootu incha allah ci altine ji lañ bëgg a joxe bër ginnaaw bu ngeen defee seen ndogu yi ba noppi, ba defee muy bër bu gàtt nag, ndax waaw incha allah loolu du waxi fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.